Bismillahi rahmaani rahim. Dikkati nañu, billaahi dikkati nañu. Babacar Ndao, maire de Yeumbeul Nord, dikkati na. Ay waa Yëmbal, Babacar ngi defar seen kër gi. Waa Yëmbal, Babacar Ndao mu ngi defar seen kër gi laa wax, seen kër yéen, kër gi ngeen xamante ni yéen a ko moom. Babacar Ndao mu ngi koy defaraat. Waxoon na ko, neewoon na ni dinaa ko yeesalaat ba mu yees, te mu ngi ci. Ndaw liggéey baa ngi ni, waa Yëmbal yéen a ko moom, ndaxte mairie bi seen kër du këru Babacar Ndao, seen kër la. Yéen waa Yeumbeul Nord, yéen a moom lii. Baay Faal yaa ngoog, ñii ñooy dóor waar wi. Monsieur le maire a ko waxoon, mu ngi koy def. Champion yaa ngi ni, yéeg nañ, wàcc nañ ba yéegaat, ñu ngi nii. Cey sama gaay, gis ngeen leen. Babacar Ndao a ko waxoon, mu ngi koy def. Yéen laa wax, waa Yëmbal, seen kër gi Babacar Ndao mu ngeen leen koy defaratalaat ba mu yees. Yéen laa wax, waa Yëmbal, ndaxte lii ñuy defar nii, yéen waa Yëmbal yéen a ko moom. Yéen waa Yëmbal yéen a moom lii, ndaxte kër gi seen kër a. Monsieur le maire a ko waxoon, nee na siège bi mu toog sax yéen a ko jënd, big ba muy bindee yéen a ko jënd. Nee na courant gi ñuy fay yéen a koy fay, lamp yi yéen a ko jënd. Kon kër gi seen kër moom, fii du këram, ndaxte joxe wu fi dépense. Yéen a fiy joxe dépense, te borom kër gu ne mooy joxe këram dépense. Kon kër gi seen kër. Ndaw mu ngi ci liggéey bi, tàmbali na. Nañ leen ko ñaanal Yàlla mu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ndaxte boo leen seetloo boobu ba léegi, lépp lu mu wax rek Ndaw mu ngi koy jëfee. Billaahi, Ndaw yaa ngi koy jëfee. Nekkal ci jàmm, Ndaw. Waaye Yëmbal na ña ngi lay ñaanal, nee nañ nga yeggaleeg sa sago, nee nañ nga yeggaleeg sa sago, ndaxte cin bu naree neex bu baxee xeeñ, te li muy xeeñ nii, macha Allah. Ndaw, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi.